Président de la République, rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall ñam fi ñamaat fi. Nuy xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République fii ci biir palais de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote ci Sénégal? Racine Sow ci téléphone bi. Allo, kooku kan la?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ana kooku woote kan la?
Allez les lions, allez, allez les lions, allez les lions, Allez les lions.
Allez les lions, dama ni ko.
Allo.
Allo, waa, kooku kan la?
Man la Ablaye Diaw.
Ablaye Diaw, reporter sportif.
Journaliste sportif.
Waaw, journaliste sportif. Ablaye, naka nga dundee mbir mi? Naka sa yitte?
Kooka la Sow.
Waaw, Sow la, Sow.
Sow, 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 Sow.
Sow la, Sow, Sow. Diaw, Diaw, Diaw.
Sow, kontaan naa.
Diaw, ñoo la gën a kontaan, Diaw.
Ma ne Sow.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, maa ngi am mbégte.
Waaw.
Gis nga, lii musuma ko def. Musuma taxaw naan allez les lions, allez les lions.
Wer na, wer na.
Ma ne Sow.
Waaw.
Maa ngi am contentement boo xam ne tey soo ma fekkoon ci sama kër.
Wer na.
Da nga ne kii du Ablaye Diaw.
Déedéet kay.
Da nga naan kii du Ablaye Diaw.
Déedéet kay.
Ma ne.
Waaw.
Sow, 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 tey Sénégal ñëpp a yeewu ak mbégte.
Wer na, kon ñëpp a kontaan. Pale baa ngi toj.
Lii bu amuloon tey.
Waaw.
Damay wax ne sama calcul dafa faussé.
Déedéet kay.
Est-ce que xam nga ne xale yi dañu delloo mboy ca mboy mboy ga?
Ah, dañu delloo buum ca mboy mboy ga.
Ca mboy ga nañ ko delloo.
Ah.
Gis nga Tunisie bi.
Waaw.
Mës nañu tasanteeg ñoom ci Ligue des champions yi.
Waaw.
Gis nga SCIB bu As Birane Cissé.
Waaw.
Ak ñoom Diaw Makoddu.
Waaw.
Ay Sénégal fu mu fekk Tunisie da koy def lii.
Wer na, wer na, wer na.
Gis nga Sow.
Waaw.
Fan nga dëkkati sax?
Man Ngumba, Ngumba laa dëkk.
Ngumba gi wala Ngumba gi. Kon war nga xanaa war nga xam Alaaji Makoddu Caam.
Ma xam naa ko, waaw, waaw, waaw.
Am nga jour boobu doon wax keroog bi ma lay mujj woo. Nu mu tuddati?
Te moom mooy Jaw Santos.
Jaw Santos, Jaw Santos.
Jaw Santos.
Gis nga Jaw Santos, boo ko demoon léegi nga laaj ko.
Waaw.
Ne ko ASC Diourbel.
ASC Diourbel.
Ak ASC Louga.
Waaw.
Mës nañu tasante ci njoxamtaan ci match boo xam ne.
Déedéet kay.
Kenn mënu la ko wax.
Déggal loolu, déggal loolu.
Gis nga Tunisie.
Waaw.
Seen football bi.
Ah.
Footballu tàndarma la.
Wer na, wer na, wer na, wer na. Footballu tàndarma mooy maanaam
Ca kaw day nooy, ci biir nekk yax.
Eh eh.
Est-ce que xam nga li may wax?
Bu baax, bu baax.
Ma ne.
Waaw.
Li ma bëggoon sax mooy jot président, am lu ma ko jox benn secret.
Ba président dafa génn léegi.
Ah, dafa génn.
Dafa génn fi mu ne nii may wax ak yow, mu ngi ci buntu palais bi, ŋàbb drapeau bi di flotter.
Mais gis nga actuellement ni Sénégal ñëpp a kontaan.
Ñëpp a bëgg.
Gis nga li ma la mën a wax ci ñaar.
Waaw.
Mooy mbégte bi équipe nationale, xale yi li ñuy def.
Waaw.
Li ñuy def démb.
Waaw.
Mënatoo ko gis ci football.
Ah.
Xoolal bal bi, Ndiaye Diop, Diop Ndiaye, Ndiaye Diop, défense bi dem, latéral bi, milieu le centre dem. Caire 86 la xale yi dundalaat.
Ndeysaan, yàgg na loolu.
Caire 86 la xale yi dundalaat.
Yàgg na. Loolu yàgg na, Jaw.
Moo tax ma ne la gis nga am na benn footballeur boo xam ne war nga ko xam.
Waaw.
Mu nga ca Ngumbu Géwél, da doon football, mais léegi il paraît que dafay jaay ay dafay.
Day jaay yàpp.
Waaye kon xam nga ko, nan la tudd si?
Vieux Mathiam Mbaye.
Mathiam Mbaye, Mathiam Mbaye, Mathiam Mbaye.
Nekkoon na Njàmbur bu Louga.
Très bien, gis nga Njàmbur bu waa kay, Mathiam Mbaye boobu.
Waaw.
Gis nga Sow.
Waaw.
Mathiam Mbaye boobu nga xam ne léegi dafay jaay yàpp ci Louga.
Ci Ngumba.
Ah.
Ca Ngumba.
Ca Ngumbu Géwél, gis nga boo ko laajee.
Waaw.
Sega Sakho.
Sega, waaw.
Mbay Fall.
Mbay Fall.
Ak ba dem si Yàlla ji Baba Touré.
Baba Touré.
Nekkoon Jaraaf.
Waaw.
Gis nga Ablaye Diack bi nga xam ne moom moo nekk ci affaire Jeux olympiques yi.
Waaw.
Moo leen doon yëkkati paas di leen ko jox pour motiver leen ci match yi nga xam ne Sénégal la ko doon footballé ak Atlanta bu Tunisie.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais maa ngi dégg ñu ne Alaaji Mathiam boobu barki démb doon maye doomam.
Waaw, da doon maye doomam, mi ngi ko Maawo Mbay.
Maawo Mbay men.
Maawo Mbay, benn ancien joueur bu manko, xam nga Maawo.
Kon ñoom seen doom day doon footballeur.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Ah.
Ki nga tudd léegi, nu mu tudd, Maawo?
Maawo Mbay.
Maawo Mbay bu am bu sëyee ak doomu ki nga wax léegi.
Ak doomu vieux Mathiam.
Mais foofu doom ji attaquant lay doon. Sow, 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 gis nga Sow.
Waaw.
Xale yi nag ñu ngi waajal final.
Waaw.
Final bii ñuy jëm nag.
Ah.
Dama doon bëgg, moo tax ma waxoon la ne nga passe ma président, parce que dafa am lu ma ko war a wax.
Do président dafa génn.
Ah.
Dafa génn.
Mun na ma ko, mun naa la ko battale.
Waaw, batale ma ko.
Ma battale la ko.
Batale ma ko.
Mais balaa ma la koy battale.
Waaw.
Sow.
Waaw.
Est-ce que góor gi nekkoon Ngumbu Géwal te yoroon na kii président des gardiens de but, nu mu tuddati?
Ah, mooy Jaaba Ñang. Jaaba Ñang moo doon gardien bu mag ba ko.
Waaw kay, waa kay.
Barki démb.
Waaw.
Maa ngi jot ay nouvelles am. Mais xam nga, comme que il est trop âgé léegi, ñoom ñoo yor génération.
Waaw, léegi Mag la, ci piliyaan ba rek lay toog.
Laay laay la Ñooñu nag laa bëggoon invité, ñëwoon démb, ma bëggoon seen numéro.
Ci piliyaan ba rek lay toog.
Parce que ñëpp jaar nañ fa, moom moo fa des.
Waaw, même ma Demba Diop ngañ.
Bi mais ma Demba Goñ nga ancien góol bu ASC Jeanne d'Arc bu Dakar.
Ngañ Diop tam nekkoon njàmbur.
Waaw, mais yow anamu?
Ngañ.
Anamu?
Nekkatu fi, nekkatu fi.
Barki démb, gis nga, moo tax démb bi may seetaan Lions yi ak Tunisie.
Ndeysaan.
Sama xel ci moom la dem.
Ndeysaan.
Sama xel ci moom la dem.
Ndeysaan, Ablaye.
Waaw.
Président nga bëggoon a jot.
Moom laa bëgg, ah, ñëw na.
Non, agsi na, waaye sa temps jeex na.
Nga ne?
Sa temps moo jeex, vous avez atteint la boîte vocale 2.